Jullit yi, ñoo ngi sant sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala, di julli si yonantu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla ñu defal tawfiq, moo xam lu jëm ci sunu wàllu mbirum diine, moo xamit lu jëm ci sunu wàllu mbir mi nga xam ni mooy mbirum àdduna. Mbokki jullit yi, ñun ñëpp ñoo bokk xamandoo ni yonant bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla da ko yebal mu nekk mujjug yonant boo xam ni moom lañ yónni. Waaye moom yonant bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu indi diine ji nga xam ni moo nasaxal mbooleem diine yoo xam ni moo ko jiitu woon. Loolu nag liñ ciy dégg, mbokki jullit yi, moo di ni kon diineem jooju nga xam ni moom la indi daa war a ñëw effacer mbooleem loo xam ni ay njuumte la woon, waaye teg mbooleem loo xam ni nit ñi ko aajowoo ba baa Yàlla lem suufam sii. Mbokki jullit yi, sunu yonant boobu di Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daa ñëwoon ci kaw suuf, am yum fi fekkoon yoo xam ni ak yàqute la yu jaaduwul la, fekkoon fi aw nit woo xam ni borom bi subhaanahu wa taala wàcce wuñ ko fan ko war a wàcce, teguñu ko palaasam. Moom yonant boobu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla ni: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim. Yàlla ni yéen jullit ñi day, yéen nit ñi day, yéen bindeef yi day, yónnee naa leen ab yonant boo xam ni yonant la boo xam ni bu bokk la ci yéen naam, waaye yonant boo xam ni bu ko metti la li nga xam ni moom da leen di metti yéen, maanaam lépp lu leen metti yonant boobu da koy séddoog yéen naqar woowa. Yonant boobee nag ku bëri yërmande la ci yéen, waaye ku bëri cofeel la ci yéen. Mbokki jullit yi, lii dey ak fàttali la goo xam ni dañ koy def, mu nekk ay aaya yu ñëw ci alquran yoo xam ne dañ koy jàng, ak ay xadis yoo xam ne yonant bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ay ahadis yoo xam ne ca moom la bàyyeekoo. Ñun ñëpp ñu teewlu insha allahu taala, ñu jaar ci. Buñ ci jaaree firi ko ba pare, bu soobu Yàlla dina am ay wax joo xam ne dina ci tegu. Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, boo demee ca suuratu Zumar, Yàlla moo ngi fay wax ni: qul, waxal yow yonant bi ni: afara aytum, waa xanaa gisoo leen yéen yéefar yi, yéen bokkaalekat yi, maa tad'uuna min dunillah, waa xanaa gisoo leen lii nga xam ne moom ngeen di woote du Yàlla, yaakaar ne mën na leen a jariñ te du Yàlla. In araadani allahu bi durrin, waa man Muhammad mii nag bu ma Yàlla naroon a teg aw lor nag, Yàlla nar maa nattu teg may ay mettit, hal hunna kaashifaatu durrihi, ndax yéen yii ngeen di woon yi te du Yàlla, ndax mën naa effacer lor woowee ma Yàlla nar a teg? Aw araadani bi rahma, waaye wala Yàlla bu ma naree yërëm, Yàlla nar maa teg bànneex, macha allah, lu neex, hal hunna mumsikaatu rahmati, waa ndax yéen da ngeen a yaakaar ne ñii ngeen di jaamu nii nag, yaakaar ne nag ñoom mën nañoo dindi dara, ndax yaakaar ngeen yërmande joojee ma Yàlla nar a teg ñoom mën nañ koo dindi? Xam ngeen ni tontu la mooy déedéet. Mbokki jullit yi, boo demee ca suratu Hud ca aaya 54 jàpp 56, Hud nitam ñe lan ko waxoon? Yonent Yàlla Hud, yonent Yàlla Hud nitam ñe ne woon nan ko: yow Hud day, in naqulu illa ataraaka baadu alihatina bi suu. Allahu akbar. Ni ko yow Hud, sa feebar yii ngay feebar ak nattu yii di la dal yépp, ñun daal leen jàpp ni moo ko waral mooy sun yenn yàlla yi nga xam ni ñoom nga weddi, ñoom ñoo la teg lii la dal lépp. Hud, da ngaa dëgër bopp. Hud, Hud, gëmal sun yàlla yi. Hud, boo gëmul sun yàlla yi, ab nattu doo si jóg. Alayhi salaatu wasalaam. Hud lan la leen wax, mbokk yi? Lan la leen tontu? Tontu ku gëm Yàlla dëgg te du ci am déngi déngi. Hud ni leen: inni, dama ni man laa wax de, man Hud, ushhidu llaha, maa ngi seedeel Yàlla, washhadu, te yéen it ñi it nag seede leen ni anni, man mii di Hud, bari'un mimma tushrikun, lii nga xam ne moo may dal ci nattu, même bu ma ci dee fekkee, na leen leer ni yéen lii ngeen di def dama koy weddi tey, dama koy weddi suba. Min dunihi, gis nga li ngeen di bokkaale te du Yàlla, dama koy weddi, man Yàlla rek laa am. Fakiiduni jami'an, waaye yéen ak seen yàlla yi ànd leen yéen ñëpp ngeen jéem maa fexeel. Thumma la tunzirun, na leen leer ni même bu ngeen ànd ak seen yàlla yéen ñëpp mënu leen maa gañe, lu dul Yàlla tudd loolu. Lu tax mënu leen maa gañe? Yonent Yàlla Hud ni: inni, ndax man mii di Hud, tawakkaltu ala Allahi, damaa wér sama bopp ci borom bi subhanahu wa taala, rabbi, kooka mooy sama borom man, wa rabbikum, yéen ñii di wax nag sax mooy seen borom, waaye da ngeen lànk rek. Maa min dabbatin, amul dara luy dox ci kaw suuf, illa huwa axidun bi nasiyatiha, lu dul moom Yàlla moo mee di sama borom di seen borom, mu nga jàpp ca cëq ma, mu nga jàpp ca cëq ma. Cëq buñ ko waxee mooy ab aw fas, kawar googee di sax ca kaw bopp ba di wàcc ci suuf, Yàlla moo ci téye. Loolu li muy tekki mooy lan? Mooy Yàlla koy orienté boppam kum manti doon nag. Inna rabbi, sama borom nag, na leen leer ni moom Yàlla ala siratin mustaqim, kenn mënta nekk ci yoon gu jub ba jube niw yoonam moom Yàlla.
Mbokki julliti, borom bi subhanahu wa taala nee na: thumma ida massakum ad-durr. Gaa yi nga xam ni ñoo daan bokkaaleeg borom bi subhanahu wa taala, nee na yéen, nee na bu leen lan dalee, bu leen loo xam ne aw loraange la dalee, maanaam lu neexul, fa ilayhi taj'aruun, nee na ngeen di daw di laqatu ci Yàlla. Thumma ida kashafa durra ankum, buñ demee nag ba Yàlla dal di leen di dindil nag loraange woowee leen daloon, ida fariqum minkum bi rabbihim yushrikuuna, ñenn ci yéen di bokkaaleeg seen borom. Mbokki jullit yi, ñetti laa yaa ngi nii wala ñetti place a ngi nii ci Alquran yoo xam ni borom bi subhanahu wa taala moo ngi fay wax ak ñun ci loo xam ni ñenn ñi dañ koo fas. Mooy lan? Mooy jël seeni xol, jël seeni xel, jël seeni xalaat, dal di koy jox keneen ku dul Yàlla, wala dal di koy jox leneen lu dul Yàlla. Mbokki jullit yi, ñaata ci ñun tey jii ñoo am boo summee seen yére ya, wala nga wokk sax nag seen benn tànkab tubéy, wala seen benn loxob mbubb, wala seen ndigg, nga fekk ca loo xam ne takk nañ ko. Am na ñoo xam ne sax foofu duñ ko nëbb, ñoom dañ koy bàyyi mu ne dang di feeñ. Lu tax? Ndax loola da leen di xëccal njariñ wala da leen dàqal aw lor. Mbokki jullit yi, moonte ñu la Yàlla waxal di yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, lan la wax ci loolu? Jullit bi nga xam ne daa takk loo xam ne dañu da koy xëccal njariñ wala da koy dàqal aw lor. Liñ ciy njëkk mooy xadiisu Imraan bin Xusayn radiyallahu anhu, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa gis benn waay daal di takk loo xam ne mu ngi ko takk ca loxo ba. Imraan bin Xusayn mooy nettali, nee na yonent bi salaam daal di ni ko: waa yow, lii nga takk nii mooy lan? Waa ji ni ko: lii ma takk nii day damaa amoon mettit ci sama loxo bi, ñu ni lii boo ko takkee day wàññi mettit wax. Allahu akbar. Lan la ko yonent bi alayhi salaam wax? Mbokk yi, da leen déglu bu baax a baax. Yonent bi ni ko: anziha, dindi ko, dindil li nga takk. Lu tax? Fa innaha, ndax lii nga takk ci sa loxo bi nii, yaakaar ni dalay wàññil sa mettit wi, laa taziduka illa wahnan, du la dolli lu dul ak doyadi ak sori Yàlla. Yonent bi salaam tegal ko ci ni ka: fa innaka law mutta wa huwa alayk. Gis nga nag loo doon wax nag ba dee fekk mu ngi nga takk bi ngay dee, maa aflaxta abadan, yow doo mus di bokk ci ñiy dugg àjjana yowmal qiyaamati. Allahu akbar. Mbokk yi, xadis bii boo demee ca musnadul imam Ahmad di ko fekk. Ba tey Uqbatu bnu Amir solo na ab xadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci wax ni: man taallaqa tamimatan fala atamma allahu lahu. Képp ku takk loo xam ne da nga kaa takk, mu nekk moo xam ak yax la, moo xam yooyu ñu takk ca dënn ya, moo xam ci dënn xale ya lan koy takk, ci la ëppee mooy xale yi door a juddu ñu takk leen ko ci seen dënn ya, ne day am lu muy dàq wala daa am lu muy xëcc. Nee na fala atamma allahu lahu, lam ca bëgg am Yàlla ba ko Yàlla defal. Gis nga, wa man taallaqa wadaatan, képp ku takk téere wala ndomb wala petaaw wala galañ wala lu mën a tudd, nu ko mën a tudd rek, fala wadaa allahu lahu, kooka Yàlla bu ko Yàlla fajal la nga xam ne moo la doon faj lu ca loola. Allahu akbar. Mbokk jullit ci, ginnaaw bu Yàlla waxee ab yonentam wax, kan la ñuy déglooti pour muy wax? Yaakaar naan de bu dee si ñun jullit ñun amuñu keneen ku ñuy déglooti ginnaaw bu Yàlla waxee ab yonentam wax. Yàlla wax na, yonent bi wax na. Yow mii nga xam ne yaa déglu audio bi, te maa ngi lay ñaan boo ko dégloo ba pare, képp koo jàpp ni dina ko jariñ nga jox ko ko. Yàlla mën na la cee bindal far yow moomu di ko envoyé noonu sababu sa dugg àjjana bu sa yéene sellee. Moo xam yow mi koy déglu, moo xam keneen ka koy déglu, moo xam moo xam moo xam moo xam moo xam, ñun ñëpp na leen bàyyi xel ni takk dara ci saw yaram, dama ni dara nga takk dara ci saw yaram loo xam ni da ngay jàpp ni loola ñoo na ay bind nekk ci biir, te bind yooyaak xaatim yooyaak galañ yooyaak téere yooyaak ndomba yooyaak yooya nga takk, noo ko mën a tudde ko ni nga jàpp ni loola moo lay faj, na la leer ni yaa ngi ci bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Te ku mel noonu yonent bi salaam gis na ko mu takk, yonent bi salaam ni ko boo dee woon fekk mu ngeeg yow doo texe mukk, looy bañ dee fekk la ci nag mbokk bu ko jege, ndax xamoo ndaka la, xamoo fan la, xamoo kañ la, ndaka la, fan la, kañ la, ñett yooyu yëpp kenn xamu ko ci ñun. Kon mbokkum jullit, ñun ñëpp na leen jël suñu bopp ñu wéer ko borom bi subhanahu wa taala. Ñun ñëpp na leen dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Ñun ñëpp na leen jox suñu bopp borom bi subhanahu wa taala. Ñun ñëpp na leen daw bàyyi yoonu iblis. Ñun ñëpp na leen daw bàyyi yoonu cheytaan. Ñun ñëpp na leen daw bàyyi yoonu jabar yeeg buxaama yeeg ñi nga xam ne dañoo yor ay buum di ko jaay. Naka la xel mën a nangoo bis bu nekk nga dem ci oto yi gis ko naan boo takkee lii nangam, boo takkee lii nangam, boo takkee lii nangam? Ana suñuy xel, mbokk jullit? Même bu dul woon diine laa wax, ana suñuy xel ñun? Kon borom bi subhanahu wa taala kon daf noo war a jaral kon li nga xam ni mooy lan, mooy ñu jël suñ yëpp ñun ñu jox ko ko borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag loolu nag Mbokk yi, palaas la, loolu palaas la boo xam ni ki Yàlla defal xéewal moo ko man. Yàlla ñu Yàlla defal xéewal ñun ñëpp, insha Allahu taala. Xam ngeen ni islam bu ñëwee fekk lu xaraamoon mu xaraamal ko, ñaar yi islam dafay teg loo xam ne nag mooy réparé loola. Ndax olof yi yenn saa yi nga dégg ko koy wax ni ko gëmul xar fuufa fuufa ñëw ni la fuuf, waaye problème bi mooy lan? Mooy islam ci boppam moom dafa amee xarxa fuufa. Bu dee ñoom li ñuy tuddee xarxa fuufa nag, loola bokkut xarxa fuufa islam. Waaye xarxa fuufa islam mooy lan? Mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi ni day aar nit ki. Insha Allahu taala, ci fan yii ñu jëm ci kanam, bis bu nekk dina am benn ñaan, benn muslaay boo xam ne dinañ ko jël, incha Allah, partageante ko ak mbokk yi. Dinañ ko wax ay yoon yoon pour ku ko dégg mokkal ko. Dinañ fexe ba tànn ya ci gën a gàtt pour nga xam ne dinañ ko mokkal te du yàq dara ci sunub liggéey, waaye dinañ ci tànn yi ci ëpp solo nga xam ne day aar diggante nit ki, day taxaw diggante nit ki ak seytaan. Mbokki jullit yi, jibar yi, bu xaaba yi, ñu bon ñi, iblis, shayatin yi, ñoom ñëpp jamono jii ñoo ngi pare pour song ji nga xam ne ñoo pare pour jëm seen borom. Insha Allahu taala, duñ leen bàyyee terrain bi. Bu soobee Yàlla dinañ taxaw jàkkaarloog ñoom, waaye bu ñu jàkkaarloog ñoom nag, la nga xam ne ñoom moom la ñuy utiliser, ñun duñ ko utiliser. Waaye dinañ dem ca yonantu ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ubbi alquran, li nga xam ne moom la yonent sallam jàngale woon, loola dinañ ko jël, jéem see faj suñu bopp, jéem see faj suñu mbokki jullit, jéem koo joxit suñu mbokki jullit, partagé ko ak ñoom, ñoom ñu faju ci, ñu nit ñu faju ci. Ëllëg bu ndajeeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ne kat yow la nga bàyyi woon, ñun weesu wuñ ko, te danañ mucc insha Allahu taala ci seytaane. Lu ko weesu tey, bi soobi Yàlla dinañ indi bis bu nekk, bu soobi Yàlla, insha Allahu taala, bu ñu Yàlla bàyyi wér gi rek ak tal gi, dinañ indi benn muslaay ci muslaay yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la ñu jàngaloon door a dem. Ndax nag sa yére yi ngay sol mu nekk yére yu bees, am na loo wax door ko sol. Toilette bi nekk sa kër, boo fay dugg am na loo war a wax, booy génn am na loo war a wax, boo xamee ni yaa ngi dem egg si oto am na loo war a wax, booy dugg si jàkk am na loo war a wax, booy génn am na loo war a wax, boo gisee loo ragal am na loo war a wax, bu Yàlla ji taw am na loo war a wax, bu Yàlla ji yëngu am na loo war a wax, bu Yàlla ji ngelawee am na loo war a wax, boo gisee sa mbokkam julit mu Yàlla nattu ba bëggoo mu dal la, am na loo war a wax. Boo demee ba ci yàgg nga gis ni yow ci sa jëmmi bopp kat yaa ngi dugg ci dëkk boo xam ne mosoo faa dugg te ragal nga fa, am na loo war a léemoo dëkk ba door faa dugg. Boo xamantee ni nit ñëw na ci yow boppam di metti wala saw yaram day metti, am na loo xam ne ci biir alquran ak sunna day faj yooyu yëpp nga xam ne da koy faj. Bu fekkente ni sax da ngaa gis sa mbokkam jullit boo xam ne daa sañse, am na loo ko war a ñaanal. Boo gisee sa mbokkam jullit moo xam ne dafa am doom, am na loo ko war a ñaanal. Sa mbokkam jullit nee na dama am soxna wala dama am borom kër, am na loo ko war a ñaanal. Mbokki jullit yi, ñaan yi nekk ci islam laa wax, buñ ko doon respecté, jullit du am ak jot. Ab jullit ci boppam moo dul am ak jot. Yooyu yëpp nag, insha Allahu taala, ñaan nañ Yàlla partagante ak mbokki jullit yi. Bés bu nekk ñu indi si benn, bu fekkee indi nañ ko balaa suba ñun ñëpp ñu mokkalandoo ko, bu ëllëgee ñu indi beneen. Loolu ab programme la boo xam ne insha Allah taala ay mbokki jullit yàgg nañ di ci topp. Ba tey jii benn mbokk dal di ci gën a insister, ñu ni ko woon incha Allah taala dinañ jéem a waxtaan ak mbokk yi bu soobee Yàlla. Loolu noonu nekk programme boo xam ne dañ koy commencé, mais mu dal di continuer. Ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, aar ñu, sàmm ñu, dox suñu diggante ak seytaane. Yàlla subhanahu wa taala sàmmal ñu sunu pas-pas, sàmmal ñu sunu aqida, insha Allahu taala. Na leen leer ni nag ñaan yii di waaj a ñëw nii ëmb ci ñaan guy jëriñ ab jullit bu fekkentee ni moom mu ngi koy booleeg di bokkaale, am yeneen yu muy takk ak yooyu, ndax Yàlla da koy bàyyeeg yooya. Man taallaqa bi shay'in wukila alayhi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.